Après yow de xam naa Sénégal moom kon Yow rek yaa gis projet bi.
Wala PSE bis la. Ah.
Yow rek yaa gis projet bi.
Man gis naa ko de, gis naa ko.
Xam nga ñi daal luy seen projet. Ba ñu faloo, dig na ndaw yi xëy. Ndaw yi xamuñ fu ñu jëm, mu ñëw Colobane. Xam nga Colobane li ñu fay jaay lan la? Du matériel deuxième mai.
Waaw.
Boo soxlaa portable deuxième mai, dem Colobane.
Waaw.
Boo soxlaa jean deuxième mai, dem Colobane.
Waaw.
Loo nit deuxième mai rek moo fa amul. Ma defe ne projet deuxième mai lañ fa wuti woon, mu jàkkaarloo ndaw yi, amul lu mu leen wax loolu délégation à l'entrepreneuriat rapide.
Waaw.
Ne moom laa di jox pour ngeen am xëy.
DER.
Pour financer leen DER bi.
Waaw.
Ban DER la? DER boo xam ne koo mos a jiite rek xalam nga ko. Pape Amadou Sarr jiite na ko, bi mu fa jugee. Dafa mel ni li muy wax ci DER mooy DER mënul créer dara. Mais suñu bàjjen Aïda Mbodj.
Très bien.
Mère Ndiku. Am na Suñu yaay Aïda Mbodj.
Suñu yaay. National.
Waaw, nee na man lay kalaame tey, xam ne la ne sommation, parce que dama ne DER dafay campagne électorale. Waaye nekk nettali ci làmmiñ boppam la dàqee.
Ah. Waa Chimère, jox ñu ko.
Waaye Chimère, jox ma waay.
Ah oui.
Yéen xale Sénégal, déglu leen leen Ousmane Sonko leen loolu rek lay yaakaar pour ngeen am xëy mooy DER ba. Léegi déglu leen li Aïda Mbodj wax ci DER bi.
Dama lay bu ma jox jëlee exemple DER, dafa ñëw parce que xam nga nit ki boo koy séen rek, bañ ko defee 2018, ñun amoon nañu préjugé, mais teewul boobu ak le ministre Amadou Ba dañ ko ne 2018 lii ngeen jël naan rapide, man ko ñun yoroon nañ financement ci gouvernement. Entrepreneuriat rapide mënul rapide. Lii da ngeen bëgg fonds politique pour 2019, xalaatoon nañ ko. Mais teewul ñu ne rek comme ci askan wi la jëm. ak fu mu ci mën a jëm rek, am njort bu rafet.
Am njort bu rafet.
Mais à la pratique, surtout avec ce monsieur là, moom nëbbu ci dara. Moom dafa mel ni ku yore parti politique am di teg ay pion.
Ah, Asma. Mbokku Sénégal, nettali ci làmmiñ borom la dàqee. Li mooy projet bi. Aïda Mbodj mi ñu ko dénk sax DER bi ñu yaakaar, nee na entrepreneuriat du rapide. Moo ko waxoon, mu ne entrepreneuriat mënta rapide. Kon donc Aïda Mbodj sax dafa war a tekki, dañoo war a tekki ndomba tànkam, war mu war a démissionner, parce que wax na ne li mu yor amul benn njariñ, jariñul dara ba dara booloog jeex. Nee na lii fonds politique la. Loolu ñu leen jox yéen xale yi naa leen di leen dig xëy, dañ leen koy naxee, ay fonds politique la ñuy campagne. Kon tey DER Samb maa ko wax Samba ba ca Demba, kon mën nañ jàpp ne ginnaaw si tey waxuma ko woon avant comme noonu, mais dafay campagne parce que Aïda Mbodj mi ko jiite nee na fonds politique la, dafay campagne. Kon donc ils n'ont rien prévu pour cette jeunesse. Moo tax xale yi di dellu ci gaal bi. Léegi nag jekku lay rafet jëfit moo ko gën. Comme amuñu pexe, il faut ñu wut fu ñu wéeru, di andi endettement, di andi ay lay, chaque jour ñu andi lay bu bees.
Man xajuma si gàcce.
C'est que yéen nag di ngeen mën a xeex trop nag, yéen waa
Man xajuma. Waa tamit da ngeen fàtte ni suñu yaay la xanaa yéen tamit.
Fii tamit ay ragal newuñu fi de.
Ah, c'est clair.
Moo ko wax.
Looloy dëgg. Tamit dinañ def suñu liggéey en toute responsabilité.
Maman tamit balaa ngay teg yéen jëf.
Mais ay
Intimidation. Vous allez y arriver.
Intimidation plutôt. Dégg nga, ak di xokkatal nit ñeeg di kii fii, ragal amu fi sa way. Lu ñu war nag dinañ ko def. Dinañ informer juste et vrai, joxe suñuy commentaire.
Mu waree.
Mais quant à foog ne sa waay mun nga noppiloo nit ñi wala di leen jéem a dox seen maay nag, loolu du fi dox. Nit ñi dinañ wax seen xalaat ci réew mi.
Et puis maman Aïda Mbodj, c'est une grande dame. C'est une linguère.
Waaw.
C'est voilà.
Ba muy def politique boobu, xam naa ne man juddooguma.
Vraiment.
Man dama ko respecté, dama koo naw.
Dans certaines
Dama koo respecté, dama koo naw. Super Linguère sax.
Oui.
La laa koy woowee super Linguère.
Parce qu'elle a été intronisée même.
Moo tax ma ne la si arène politique wax na fi lu ne.
Et puis promouvoir
Waaye si arène politique it dégg na fi lu ne. Kon yaakaar naa ne du wax ji moo ko war a mën a yëngal ba mu jaral ko muy yóbbu sommation.
Est-ce que c'est fait Est-ce que c'est elle-même qui a pris l'initiative?
Super Linguère muy fàtte ne super Linguère.
Man de wax dëgg Yàlla, ba ma baale li ma njort. Gaw ma ne Aïda Mbodj am na xolu.
Waaw.
Yenn yi, parce que man grande dame la. Li ma ko xamee moom ci discours am, ci élégance am, républicaine surtout.
Ah, vraiment.
Dégg nga, man wax dëgg Yàlla, koo xam ne rafet mënoon naa ko def côté référence la. Mais xam nga lu ma njort nag, ñoom dañoo tëju yor seen liste.
Baadu.
Waaw, ñi nga xam ne comme Thierno Diop lañ, xam nga jéem nañ ma tuumaal ba sonn ne Macky Sall laa. Bu ma leen waxee dëgg, ñëpp ñu gis Sénégal may xeex troisième mandat ba dugg boîte vocale. Macky Sall wàcc na, képp ku ñu xamal dara génn nañ ko. Mënuñ ma génneel compte Wave, Orange Money, lu doon tarfatal ay ni lu jógee ci Macky Sall wala ci nitam ñëw ci man. Yaa may dégg, est-ce que?
Ah, réew mi nag lii arrêté.
Parce que max Mais max Yàllaa koy rolle yow. Max buy tabax, Yàlla moo ko rolle, kenn xamul fu muy wutee ndoxam. Ñun Yàlla lañ yaakaar. Léegi comme mënuñu jaar foofu noonu, xam nga dañuy am seen liste. Am na ñoo xam ne il faut ñu xooxatal leen. Ngay setu Njaajaan Njaay, xoox du la dàq. Loolu tam daf leen di jaaxal ci man.
Wallaay.
Parce que xam nañ ne mënuñ ma napp. Fii laay jaar nii 6 heures, yor sama bal di tël ba géej. Aller retour, jaar ci timis bi ñibbisi, xamuñ ne kii doxu, kii xoox dàqu ko. Il faut ñu sàkk pexe. Moo tax ma defe ne sama yaay, li nga dugg nii, ay rambaaj, ay seytaane ñoo la ci dugal. Moytu leen, baaxuñu. Olof Njaay nee na ku yàgg si njaw di njaw, moytul ñii, yaa ngi bëgg a yàgg ak ñoom, te boo yàggee ak ñoom ñu wàllal seen jukko, xamuñ lu baax, duñ ko wax, duñ ko def.
En tout cas doy na waar. Mambay nul les braves Dame de l'UCG, ñoom ñoo ñuy teewlu chaque matin.
Waa UCG ah.
Waa UCG, surtout jigéen UCG.
Am na sama benn rakk bu fa ne.
Waaw, ñoom.
Ama góor Robert. Sama rakk la, moo nekk seen communication. Ma koy nuyu bu baax. Comme te réewum jub jubal jubbanti la ñu nekk. Ñooñu ko wax. Foog ñu imposer leen jubbanti gi. Chimère, da nga may maa tay gi ba pare, man temps yi mooy sama bàkk.
Ay waay.
Maa tay gi.
On le disait tout le temps, Abbas, la peur est de leur côté. Diw lekk na xaw ma ñaata milliards. Du waxi nit bu amee moo tey.
Merci. Vraiment, bu subaa ma xoolaat keneen ko waxoon, ma jubbantiwaat, comme ñun dañuy jubbanti rek. Te matinal bi, xam naa ne moom liste bi cellu mag di wax.
Ñun ñëpp.
Ñu ndax waa Grande Gueule ñoo ci ëpp.
Waaw.
Ne waa Grande Gueule tamit. Abdou Nguer, ma koy nuyu bu baax. Nuyu naa ñëpp, jaajëfal leen ah.
Ñii fi ñu dugg nii, xamuñu ne gars yi dañ leen
Ñoom Ndeye Fatou Ndiaye ah. La brave dame. Ñu koy nuyu bu baax ah.
Ñëpp meluñ ni Asma de, mënuñ nekk sa
Kër Dof yi.
Président Lamine Gueye.
Président Lamine Gueye ca Kër Dof ya.
Modou Fall.
Modou Fall ca Kër Dof ya.
Kii Abou Diallo. Le
Abou Diallo ca Kër Dof ya.
Oui, Abou Diallo, il est bon, il est bon.
Fatima mooy yaayu dof yi.
Mooy yaayu dof yi.
Yàlla baax na, jërëjëf. Mais li ma sol nii nag tey, sama rakk ji Ndiaye et Baro Marie Ngouda, sama rakk ji depuis Grand Yoff, moom moo ko defar, ne mi ngi préparé lu rëy nag pour waa matinale bi.
Waa jekk na. Macha Allah.
Merci.
Donc nag moo def nii. Numéro téléphone am nag moo di 77 038 80 31. 77 038 80 31 wala 77 318 77 05. Marie moo defar lu nice lii nag. Jaajëf, waa rafet na nag. Waaw, Marie sama rakk ji yii lay def. Papa Traoré depuis Paris mu ngi ñuy suivre, madame Ndiaye ANSD depuis Paris, du Diagne Dieko. Mais aussi maa ngi gis benn interview boo xam ne sama mbokki Gambien yi temps yi ñoom dañoo topp Bougane Gueye Dany nii. Seen matinale bi foofu Africa TV, ñu defal ko, ñu defax moom benn entretien. Journaliste gambien yooyu, Modou Niang, directeur des programmes bu Africa TV, ak Amadou Kanté, moom mooy présenté émission Good Morning Africa foofee nga xam ne moo di sa Gambie. Daf ñuy suivre, ñoom bi dañuy présenté seen Good Morning, mais matinale bi la ñuy suivre. Da ngeen di synchro bu waxtu yu jotee moo gën a simple. Ay ca ñu yëg ci kaw tribune bi.
Nee nañu ndong ca kaw.
Maa tey gi moo la jaaxal.
Moo ma jaaxal.
Fa ñu jëm a tax. Fa ñu jëm moo di tribune yéene kaay, moo di sàkkum tib.
Ah.
Sàkkum tib. Defante. Dëkk dóore lu koy tas fayu. Waaw, daf mel ni ñaan ñi nag seen dëkkandoo gi moom wax fa dëgg neex Yàlla tas na. Ah, les propos du premier ministre Sonko sont totalement faux.
Attention.
Ba ko Bougane Gueye waxee de, moom dañ ko woolu.
Nouvelle.
Bougane Gueye ba mu ko waxee dañ ko woolu.
Defal attention.
Président Macky Sall, xanaa xamoo ne yow da nga war a ñëw battre campagne ci réew mi.
Yow defal attention de.